Loo xamante ne bi itam ma nga xewee foofu noonu ca France. Pape Diouf, le leader de la génération consciente, qui continue en tout cas de faire ses tournées ci diwaanu Europe bi yëpp waxtu bi lay tembe. Donc Pape Diouf démb nag guichet fermé la woon ci Havre, mais li ñu ci retenir rek mooy il a dit à Bébé Bass que yow rek la. Donc voilà, ñu bari interpellé que ne Pape Diouf dafa signé monogamie ak Bébé Bass, dootul takk ñaareel. Donc loolu mooy polémique bi ci suba ak tey. En tout cas kontaan na ba wax soxnaam ne ko yow rek la, parce que itam bébé gis nañu ko, ça fait maintenant un mois ndekete bi mu demee France ak léegi ngir organiser, jiitu fa Pape Diouf, organiser les dates yi nga xamante ne bii moom la fa Pape Diouf war a tëgg, tournée internationale bi Bébé Bass fa jiitu. Yenn saa itam sa soxna amal la njariñ ba nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla doyatoo dara ñaareel, waaye yenn saa itam nga kontaan ba boo waxee ëllëg ñu mën laa vaar. Kon Yàlla bu nu vaar Papa Diouf, ah chéri Bébé Bass. En tout cas wax na loolu bébé démb ne ko yow rek la, donc yaa fi ne. Espérons que kenn du ko vaar, bés du ñëw mu ne day takkal ñaareel ki nga xamante ne bii mooy Bébé Bass. En tout cas ñu ngi koy félicité. Ami Collé, sax nañ ciy sànni kàddu waay.
Pape Diouf, est-ce que amul woon ñaareel?
Aye, loolu yëgu ma ko de.
Musul woon am ñaareel.
Déedéet, mukk ci àdduna. Bébé rey na la ba pare.
Dégg ah dégg daa takkoon Faana.
Ah.
Faana États-Unis la nekk.
Ah.
Dama ko déggoon de.
Am ko am waaw, non, da nga naan mu ngi yëngal kër Pape Diouf.
Dama ko déggoon.
parce que tey Bébé balaa tëdd dina lijjanti kuy faana.
Kuy Faana man, waaw, dama ko déggoon. Mais xam naa loolu yàgg na rek. Xam naa ni peut-être ay rumeur la woon rek, comme ni ñuy collé ñëpp. Waaye wax dëgg Yàlla, comme li mu wax neex na, parce que taxawu sa jëkkër, macha Allah, ba xolam sedd bu mu wax la loolu. Leneen lu mu def ëllëg it, da ngay xam ne rek yëfi góor la, dafa kontaan. Te Bébé Bass ñëpp xam na ni jàmbaar la, sëykat la, muñkat la. Ba mu toogee ba tey, macha Allah, moom it jógul, kenn dégg ko, kenn dégg ko ci dara. Kon tey bu Pape Diouf taxawee ni ko yow rek la, def na lu ko war. Bu ko waxul yow rek la sax, Sénégal yi dañ naan ko Bébé Bass yow rek la. Effectivement moom rek la.
Jàppale jëkkëram.
Waaw, jigéen da ngay jàppale sa jëkkër, jigéen da ngay épauler sa jëkkër, jigéen da ngay nopp sa jëkkër, jigéen da ngay taxaw ci sa yittee jëkkër, jigéen da ngay am sa jotu jëkkër. Bébé Bass lii la def ba jëkkëram jox ko tey jii, wax ko li mu ko wax. Yàlla leen Yàlla lafal cat. Waaye ah Pape, yow it li nga wax yow rek la boobu, na nga ko respecté de.
Ah.
Tàmm ngeen di ñu nax nag, nax yi moom dañ ci sonn, parce que barki démb Baye Ndiaye taxaw na waxoon ko fi assiette, ndekete boobu mi ngi doon waajal leneen, waaye lépp ay xéewal la rek, parce que noonu ñun mënut a ñàkk ñaareel yeeg yooyu am ngoone mënul ñàkk. Xale yi dañoo bëri te dañoo jongoma, il faut aaw yi ngeen ñuy xajar rek, bu ko defee ñuy mën Waaw.
Ñuy jël ñaar.
Déggal, déggal kii ni mu bëggee kaanaam. Amina, elle a dit la vérité. Gis nga yow, Amina, elle a dit la vérité. Fi ndi bul yëngal kër Pape. Pape talul yooyu fi ne nii, day daa war a concentré.
Non, dama ko déggoon, dama ko déggoon rek comme nii, mais aw ma ci lu ma leer, dama ko déggoon rek.
Ah, ñu bëgg kaa ñooñu nga xam ne damanke voilà. Bëri na ci ñoo xamante ne bi dañuy taxaw tey gërëm seen soxna comme ni ko Pape Diouf defee. Donc suba ñu takk ñaareel, mais Pape moom espéré wuñ lool, parce que Pape ku ko xam xam ko bébé bi mu tàmbalee ba tey. Te bébé elle est toujours là. Waaye du metti ba mu daw. Tout le temps daf koy épauler, daf man dama naan sax Pape Diouf bu taxawee nii di am, parce que Pape yi mu jànkonteel bari na quand même.
Dëgg la.
Mais dafa mel ni Pape aussi dafa judduwaat juddu gu bees. Parce que Pape quand même, ñu wax ko aussi, kenn daaxu ko woy Sénégal, mais à un moment donné ci génnam Prince Art ak yenn yi nekkoon na ci un peu ci ay jafe-jafe, mais fi mu nekk nii dafa mel ni dafa suqalikuwaat bees quoi. Suqalikuwaat bees démb ci Havre di mu fa wane si, waaw, loolu dafa doy waar. Da ngay xam ne Papa Diouf mi vraiment judduwaat na juddu bu bees tax, te loolu itam ngir ma mën nga mën a dund ay moment supporter ko, sa soxna daf fi nekk di la épauler vraiment. Donc c'est normal.
Mais mu nekk moment boo xam ne moment bi nga souligné, moment boo xam ne sax peut-être il a cherché le moment opportun pour le dire, mais xam nañ ne c'est l'un des couples dans le showbiz les plus calmes. Maanaam Pape Diouf, Bébé Bass, bon, loolu mosuma ci dégg dara. Vraiment, j'ai fait la télévision depuis des années, mais mosuma ko dégg. Mu nekk nag lu rare, mu nekk une chose boo xam ne jar na chaque guddi nga gërëm ci sa jabar. Xëy na nag il a cherché le moment opportun wala attendu le moment opportun pour wax lii lépp, mais Bébé Bass neexul ba neexul tamit jigéen la ci biir jigéen ñi. Ndax gis nañ tamit ay ñoo xam ne tey jii kilifa lañ ni Pape Diouf, nekk ci milieu bi ni Pape Diouf, mais amuñu jàmm, amuñu salaam. Dóor yaag dàq yaag daal koket yaa ngay jolli. Mais tey fii kii ñi déggloo leen lenn. Di wax rek ne Yàlla njaboot gi nga xam ne am nañ ko, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Te ñaan yi tamit Yàlla na ko Yàlla dégg, ndax ñaan la goo xam ne dama ko nit, ndaxte Bamba li jigéen ñi am na jigéen ñu bari. Ñi ñu ngi ci sëy, ñi sëyaguñu. Xamuñu ne ki nga nekkal Su duggee àjjana, da ngay dugg àjjana.
Oui.
Waaw.
Ku góor ki.
Ku góor ki ak ku jigéen ki.
Ku jigéen ki bu duggee àjjana, ku góor ki.
Mais ban nekkin? Xam nga lu tax? Xool, Yàlla moo gën a technique ñëpp. Yéen ñaar boo leen nekkee ci nekk bu rafet, lan moo leen tere dugg àjjana? Moytoo leen, yaa ngi koy julliloo, yaa ngi koy yamloo, mu ngi lay toppatoo, yaa ngi koy toppatoo. Yàlla dafa aay, daf na ñaan jëkkër ak jabar, kii bu duggee àjjana, kii dafa war a dugg àjjana.
Xanaa yooyu mooy couple yi nga xam ne bu kii paa bi demee janvier, madame dem mars wala février.
Mais dafa technique, c'est-à-dire dañuy wax ne kon Yàlla na ko Yàlla boole ci ñooñu. Ndax tamit muñ ci sëy, ñëpp xam na ne tamit du ñu jigéen. Mais tey am nañ ay sœur, nekk loo xam ne c'est pas évident. Pape Diouf ñoo bokk ginnaaw raay. Xam nga, il habite à Manko, ñun ñu dëkk Manko gi, c'est deux quartiers yoo xam ne Récemment lañ football nawetaan, mais ñuy seede tamit moom tamit que ni tamit liggéeyu ndeyam rek tey jii moo waral tey mu am soxna su mel nii, ndax fekk nañ lu bari ci moom jamono yi nga xam ne dafa nekk meneebar à Maris.
Waay ndeysaan. Kan, Pape Diouf?
Loolu ñu nekk tout tànk, mu nekk loo xam ne tey jii soxna si tey yi mu fi xaar yëpp tey jii xëyul rek mu neex, mais tey moo waral.
Nekkoon na plombier tamit, Pape Diouf.
Plombier.
Nekkoon na plombier fii Parcelle, emprunté plombier, waaw.
Merci beaucoup.
Ah.
Plomberie moom du ko soxla.
Non, li nga wax mooy dëgg. Mu ngi cité sax un jour ne fi mu am kër Maris, nekk na fa
Nekk na fa
meneebar fi mu am kër Maris, mu ngi koy souligner un jour. Donc ñaan yi ba nekk na ñaan yoo xam ne rek bu ko kenn xeeb. Lii rek la jigéen di ñaan.
Muy nit ku baax nag, Pape Diouf.
Tey jii yal na Yàlla mottali, mais tamit royukaay la. Ndax yi ñuy dégg moom mooy.
Dafa am personnalité.
Ouh, nit ku baax sax, nit ku baax la.
Am na du ma takk ñaareel yu ñu fi déggoon temps yi la moom dara fu mu mujjul fenn. Mais
Non, loolu moom góor bu la ko waxee rek da ngay xam dafa kontaan, juste dafa kontaan.
Mais jamono yi am na yu ñu déggoon du mujj fenn.
Parce que Jabaram defal la.
Du ma takk ñaareel moom.
Ah.
Ko wax ci réew mi nga koy gëm moom.
Bu naa ma de wax na ko kii Daado Seck na ko yow rek la. Kon nag ñi nga xamante ni dañ koy wax seen soxna kontaan, Daado Seck chéri bu naa ma Mbuub ci la bokk, ñu ngi koy gërëm ci Espagne, merci beaucoup. Alors Jimbori wala Ngone, donc ma bàyyi leen suñu sànni ci kàddu, fa lañ koy tëjee ci Pape Diouf ak
Pape Diouf moom, xam nga dafa nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla doo ko dégg ci daray manquant, doo ko dégg ci daray ñàkk fayda, ba ci Bébé Bass tamit. Mu nekk nit koo xam ne ku jàppale borom këram, nekk ci wetam.
Ñu discret.
Ku discret, doo leen dégg ci dara.
Dëgg la.
Li ci yenn vidéo yu viral yi nga xam ne nga koy gis ci TikTok bi, Pape Diouf di ko feccal, muy toog ci wetam ak yooyu. Dëgg Yàlla, góor gu kontaan ne sa jabar yow kese la. Te moom la ñuy ñaan. Xam naa ne Amina, bu dee li nga wax noonu, Bébé Bass moom tey dina ko seet ci guddi. Xam naa lu mu gaaw gaaw. Waaw, waa écrit dagg danañ ko dagg jottali ko ne ko surveiller lii. Waaw, loolu ñu ngi ñaan rek bu Yàlla bu mu am, ndax am na couple yoo xam ne tey bu ñu nekkee seen jàmm, nekk seen salaam ak dara, du ñaan Yàlla sax beneen jigéen ñëw bokk ci, parce que doo xam jikkoom wala dara, mën na ñëw ruubee kër gi, njaboot gi ak yooyu, parce que ñoom ñaar du ñu nekkee nii, macha Allah, neex na, jàmm ak salaam, comme ni ko soxna ay dara di ko taxawee borom këram.
Dëgg la.
Gis nañ ko moom tamit mu jiitu ko ca France, defar terrain bi ba mu baax, jëkkëram nekk ci répétition yeeg préparation, macha Allah, yàlla na Yàlla laf cat rek.
Macha Allah.
Waaw, ndax xam naa ne célibataire yi bu ñu bëree, ay ku nekk naan aawo aawo, genre Amina gii. Xam naa ne moom du ñu gaaw am. Waaye da gars yi ñëw di ñaareel, di ñetteel ak ñeenteel.
Dëgg la, jabar yi la Góori Sénégal bëgg.
Mënta ñàkk.
Allez-y, Jimbori yi.
Waaw, non, xam nga Pape Diouf moom, bu ñu nee Bébé Bass, wax dëgg Yàlla, Bébé Bass moom mooy léppi Pape Diouf quoi. Parce que gis nañ mu jàppale ko si li ma dégg, mu jàppale ko lu bëri, parce que Pape Diouf sax bu amul woon Bébé Bass, est-ce que dina toll fii quoi? Waaye nag lépp lu góor di def, jigéen mooy ki ko ciy dimbale daal, parce que jigéen dañ ko daan indi mu mottali, mais xam nga jigéen boo xam ne ni day ñëw du mottali ba pare di teree ku mottali, loolu la ñuy bañ. Mais comme ñëw na matale ko ba Pape Diouf mi ngi teguwaat ci affaire yi di tëgg, nit yi di ñëw ak nangam nangam, ba pare fu mu Pape dem mu ànd ak moom ak kii naka la tuddati, Mame Mané. Mame Mané aussi moom tamit sama xarit la man quoi. Gis naa ni day jàppale Pape Diouf bu baax. Ah, Pape Diouf na góorgóorlu, parce que Pape Diouf, wax dëgg Yàlla, fii mu toll nii ñun dem ay temps jàppoon nañ ni bu Youssou Ndour demee, Pape Diouf moo koy remplacer. Ah, loolu lañ jàppoon. Youssou sax mos na ko woo pour mu remplacer ko. Fii mu toll tey, yaakaaroon nañ ni dina romb fu ko ëpp. Mais comme tey mi ngi ci ba léegi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ko ak Bébé Bass rek. Bébé Bass moom tamit li muy mën, Yàlla na koy gën di mën rek. Parce que wax dëgg Yàlla, buñ ne mbalax maan nga te kii nga say mbalax moom dafa war a saf. Wax dëgg Yàlla.
Ayca.
Waaw.
Jërëjëf chers amis internautes, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.